Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Assane Bey wuyul fële ci biir.
Balaa muy avant muy leer nga kii.
Ndox mi ñëw, ndox mi ñëw.
Na dem ci fële ci côté Mbaylo ah ñaari saako la yéen a ngi.
Yoon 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 yoon. Suñ ko muuree lee rek mën nañoo commencé daal. Ah, suñ ko muuree comme ne.
Non, fii la ñuy tooyal. Bi naaw.
Ñun ñëpp taxaw nii rek.
Ay Molo barki ay Molo.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat gën gu nuyoo bu baax te di leen siyaare, di jiite su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou. Ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ñaanal ko ki nga xamante ne mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, saa borom gën ko fa yàggal te wéral ko. Waaye ñaanal ko it suñu yaakaar ji tey ëllëg Cheikh Fall Modou Aminata Mamadou Moussa Fall arakam ja Cheikh Moustapha ak njaboot Serigne Modou Aminata gi yëpp. Ñoo ngi nuyu mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Murid yi ñi ngi leen di nuyoo tey fii nga xamante ni mooy Géejawaay Touba Amokat. Buñ ko waxee nag ñu xam ne ñi ngi fii nga xamante ni mooy Ndakaaru, kër gi nga xamante ni fi ngeen gis mbooloo mi nekk fi bari fi loolu, di ñaq di liggéey suba ba léegi, mooy kër Serigne Modou Aminta Fall. Sëñ Modou Aminta Fall nag buñ nee këram mooy kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Modou Aminta Fall moo njëkk doon sët si gi toog si toogaayu Cheikh Ibrahima muy 1984 ba li nga xamante ni mooy 2006. Gannaaw gi si la maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm ñëw wuutu ko. Yàlla na saa borom dolli seen i ngërëm ba tey jii ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda nekk fi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye mbokk yi, liggéey bii nga xamante ni ba muy tàmbali ñu ngi ko ànd ak yéen, nga xamante ni wan nañ leen keroog bi nga xamante ni murid yi fas yéene yéen yeesal bâtiment bi nga xamante ni nii mooy bâtiment ak sëriñ bi, nga xamante ni ki nga xamante ni tey moo fi sëñ Modou Aminta di Serigne Fallou Fall, bu ñëwee fii lay nekk, njaboot sëñ Modou Aminta fii lañ nekk. Waaye keneen koo xamante ne ak Baye Fall la, ndax lii bariwul Ndakaaru, bu dee sax amaan na fi beneen kër gi nga xamante ni mbooleem koo xamante ni alalu Cheikh Ibra Fall nga, sa xel bu boo ñëwee Ndakaaru sa xel kër gi lay njëkk a daj ak murid yu mag yi nga xamante ni dinañ faral di nekk fii. Murid yi waxtaan seen biir xam ni kat bâtiment bi war nañ koo defaraat, yeesal ko mu mel ni nga xamante ni moom méngoo ak jamono. Ñu woote nag boobaak léegi nekk si te dara law leen si ba mu tàmbaleeg léegi ñu ngi leen koy woon fi nga xamante ni mooy Jazboul Mouride TV. Tey nag ñu woote bis bu rëy, bis bi nga xamante ni mooy coulage. Murid yi jóge fu ne, waa Touba ñëw, waa Thiès ñëw, ak képp koo xamante ni bëgg na lu baax ñëw na tey ci bis bii nga xamante ni géejawaay gi ñëpp génn ñëw di liggéey ci lii nga xamante ni sëriñ bi woote na ko. Mbokk yi, gis nañ ki nga xamante ni nii mën nañ koo lim mu jiite tey jii nga xamante mooy njaboot sëñ Modou Aminta gi muy sëriñ Assane Fall. Mën nañoo lim tey ki nga xamante ni mooy sëñ Jiili nga xamante ni boobaak léegi yéen a ngi koy gis liggéey bi. Mën nañ fee lim tamit ki nga xamante ni mooy sëñ Abdourahim. Waaye buñ limee ki nga xamante ne tey jii mooy sëñ Cheikh Fall moom sëñ Moustapha Mbar dina yóbbaale mboolem koo xamante ni surtout sëñ Modou Aminta nga. Waaye buñ ñëwee si kër gi, magi taalibe yi ñi ngi fi. Gis ngeen sëñ Dame Fall mi ngi si wetu ki nga xamante ni mooy sëñ Assane, sëñ Maguette Dieye boobaak léegi yéen a ngi koy gis si image yi, mi ngi ci liggéey bi te boobaak léegi yàgg na, bis bu jot saa boo ñëwee di nga ko fekk. Waaye bu ñëwee si jëwriñ yi, ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Mbuub nga xamante ni mooy jëwriñu daara yi, gis ngeen ko te bu soobee yàlla danañ ko jël. Ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Mbuub nekkal sëriñ bi fii si kër gi mi ngi fi ak mbooleem jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk daayira Touba Amokat. Buñ limee sëñ Matar Ndiaye, lim ki nga xamante ni mooy sëñ Assane Bey, Ousseynou Bey, lim Modou Fall Dia, lim ki nga xamante ni mooy Cheikh Tall ak mbooleem murid yi daal dana yóbbaale ñëpp, ñoom Kilaab Ndiaye ñëpp, muy ay murid yoo xamante ni ñu pasteef la, ñun ñii ñoom la ñuy roy ngir bëgg li nga xamante ni mooy ngërëmal yàlla, ndax moo ñu fi indi ñun ñëpp, moo tax ñu wàcc jamono te murid yi fi ñëw ñëpp loolu moo leen fi indi tey, moo tax ñuy liggéey boobaak léegi sonn. Fajar teer lañ fi ñëw, 4h30 fekk nañu dagg ciment yi tàmbalee li nga xamante ni mooy gazage bi. Boobaak léegi ñu ngi leen koy wan te nii la ñuy ànd ak yéen ba keroog ñuy Ba keroog liggéey bi di noppi incha allah rabbi. Kon dañuy daal di tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni moo fi nekk, jël si jëwriñ ñi nga xamante ni mën nañoo waxtaan ak ñoom ba lépp loo xamante ni xew na fii ngeen koy dundee comme nii nga xamante ni ñun ñi fi nekk noonu lañ koy dundee fii si Jazboul Mouride TV. Kon nañ àndandoo daal di tàbbi si biir, jaa ngeen jëf. Kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxe woon, ñu ngi leen di wan boobaak léegi liggéey bi nga xamante ni moo am fii si Géejawaay Touba Amokat, kër Serigne Modou Aminta Fall. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ joo xamante ni sànq bi ñuy tàmbali tudd nañ ko, mu bokk si jëwriñu daayira bi di daayira Touba Amokat, nga xam foo ko tuddee ñëpp xam ko. Ci Seydina Assane Mbuub yaaram, ñu ngi lay siyaar bu baax. Gannaaw boo nuyoo ba noppi, bëgg nañoo xam dëgtal ñi nga xamante ni ñooy seetaan barab bi ñu nekk mooy fan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi siyaar kullu murit ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Fallou Fall, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal jëwriñam ji Cheikh Modou Moustapha Fall Fallilu mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal yoonu murit wépp nag, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ak yoonu murit wépp, góor ak jigéen, ma nga noonu, di ñaanal ñëpp yàgg fi te ànd ak wér. Lii nag day ndigal loo xamante ni naka jekk day cosaan ci yoon maanaam Baye Fall moom ñaari masala rek la ngay xool ci moom, boo ko ca gisee dara manqué wu ca. Leneen loo ko jàppee lu dul Baye Fall rek wax nga safaan muy jëfe ndigal bàyyi tere. Fii nag ndigal moo fi tënk, moo fi dajale. Kër gii di kër goo xamante ni kër Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall. Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall nag li ëpp ci yoonu murit du ma ne ñëpp xam nañ ko, ndax am na ñoo xamante ni tey soo leen dee wax sëñ Modou Aminta, ndax bi mu fi nekkee ci jamonoom am na ñoo xamante ni dañ daan jaawale Cheikh Modou Fallilou Fall ni mooy Cheikh Ibra Fall, am ñeneen ñoo xam ne dañ koy jàppe keneen ngir booba li ko sabab lépp moo doon nëbb gum doon nëbb boppam. Moom jëf rek la féete woon, sëñ Modou Aminta jëf rek la féete woon. Kon moom mbiram daa biire woon. Man toog naa jotaay ku sant Fall ñëw ñu ne kii mooy xalifa général Baye Fall, man leen kii diggam ak Cheikh Ibra toll na ni asamaan ak suuf. Kon booba ki fi nekk Cheikh Ibra bu fekkee sëñ Bamba mën naa feeñ, kon Cheikh Ibra mën naa feeñ. Waaye cosaan li moom dafa nekkoon jëmm joo xamante ni daan nëbboon boppam di dox ci ak murit ak jëf. Moo tax feeñalul woon boppam, jëmmal sëñ Bamba. Kon nag rafet naa jot képp koo xamante ne yaa ngi aju ci moom, nekk ci biiram, muy Fallu, muy Moussa, muy keneen ku maa doon, yow jëf rek ngay xënte woo ak loolu ñuy wax tere duñ la ci seen, duñ la ci dégg. Loolu mooy cosaanu ñaari Baay Faal. Li ko lay tay nag ba mu taaro ba nga xamante ne boo doxee mbaa nga wax mbaa nga jëf ñu xam ni kii ñaari Baay Faal la bokk, mooy yar bi ak teggin yi. Loolu mooy ormay kër gi. Sëñ Modou Aminta Fall daa wax ne Mataan Njaay dégg naa ko fan yee moo ko mu ne loolu ñuy wax ak taalibe fu ko waaye jànge boo ñëwaatee fii ma dalal la baax. Daani ku ngeen yàgg na ni bokku ci cala te jamonoy sëñ Saaliw la ko wax nag. Daani loolu ñuy wax ak taalibe man nii maa ko am, fu ko waaye jànge boo ñëwaatee fii ma dalal la baax. Taalibe googu nag ak murit googu nag mu ni saa yoo demee ci barab ñuy la diw nga ni naam, ñun la noo tudd nga ni nangam laa tudd, kuy sëb sëriñ diw, suñ la xoolee xeeb la, loola ca yow la des waaye desewul ci sëriñ bi. Sëñ bi ni muy mel mel na ko, li muy am am na ko, fa muy yegg yegg na ko. Daani lii may wax sama bopp taxul, seen jëmm yi rek a tax. Kon ku mel noonu bu tàggatee ak njaboot ba koo ci gis mu mate sëkk la mu doon, boo ko xoolee yar ba ak teggin ba, boo ko xoolee da ngay jàpp ni ñu ngi ko yóbbu Madina Fall mbaa Daaru Bayre mbaa Jogo tarbiyaa ko fa. Te diggante bi ñu sóoboo ci biir kër sëñ bi ak léegi muy diggante bu gàtt, waaye koo ci gis rek da ngay jàpp ni murid la boo xamante ni daa cosaanoo ca daara ji. Te Ndakaaru gii la gaa yi juddoo, yaroo fi, màgg fi, fooyee fi, defee fi lépp. Waaye loolu lépp ci ndimbal sëriñ bi la.
Jërëjëf Seydina Assane Mboup ci leeral yu am solo yooyu. Ku seetaan te déglu di nga xam ni kër gi ñu ñëw ki fi nekkoon jàmbaar la, waaye ñi fi bàyyi ay jàmbaar lañ lool.
Waaw, diggante Cheikh Fallou Moussa moom wax naa ko fan yii rek ci gannaaw ci groupe bi. Sëñ Modou Aminta day jëmm joo xamante ne àdduna yëpp maase nañu xam ko. Sëñ Modou Aminta day jëmm joo xamante ne àdduna yëpp maase nañu xam ko, maanaam programme mu melokaanam ak jëfam loolu daa ragalaat ba ci waxuma sax sëriñ si, waaye daa ragalaat ba ci dongo yi. Mbayloo boo xoolee fi nga tàmbalee dog yoon ci sëriñ bi, buñ tegee ki tarbiyu ca daara ja teg la, mënuñu leen a xàmmee, te buñ dee xool ci yar ak teggin duñ la ko yóbbul. Loolu sëñ Modou Aminta moo man boppam, man alalam, man njabootam. Loolu nag cër la bu mu jox Yàlla, Yàlla delloo ko ko. Kem noo ragale Yàlla rek, Yàlla cërale la noonu. Loolu kon alalu kër gi la, mooy yar ak teggin, mooy war may daara ji. Foofi mën a dem ci àdduna ak kum mën a doon, daa wax ni sëñ Modou Aminta Fall dani Boo nee kër sëñ Modou Aminta Fall laa bokk, ñu xool la gis ci yow lenn lu dëppoowul ak melaw sëriñ bi, xamal ne yaa tuddoo sëriñ bi waaye sëñ bi tuddoowu la. Kon képp koo xamante ni da ngaa génn ñu xoolal ni la kër sëñ Modou da nga bokk, jërul nga naan waaw wala bala ngay déet. Lanu xool ca yow ba gis ko ba xam ne yow kër sëñ Modou da nga bokk, melaw sëñ bi tàbbi na ci yow, moo tax ñu laaj la ko. Kon jërutul nga naan man ca laa bokk. Soo fa nekkee nag di sekki sàkk ca nga bokk ak bokkoo ca, nee na yaa ne fii sëñ bi waaye sëñ bi newul ci yow.
Ndeysaan.
Kon loolu mat naa bàyyi xel, muy alal joo xamante ni waruñu koo foye, waruñu koo caaxaane. Lu nu mën a am ci àdduna lu dul loolu, loolu moo ko gën fii ak fu nu jëm. Kon loolu mooy li nga xamante ni mbayloo mooy doxinu kër gi, muy yar ak teggin. Yar ak teggin nag lu ko waay jënd jar na ko. Sëñ Fallou Fall dani yar ak teggin mu ngi mel ni bâtiment boo tabax ba mu noppi, raaxoo ko, peinture ko, nga ñëw méebale ko, ñëw naan kaa leen xool sama bâtiment bi. Ku ñëw di leen ni buñ ko raaxoon ba peinture ko de dina fi gën a rafet. Nee na mooy jëmmi murit bu taxaw amul yar amul teggin. Nee na melakaanu noonu la mel.
Ndeysaan.
Léegi nag bu ko defee nag kon luñ ci mën nañ ko ci def. Kër gi nag day kër goo xam ne day këru ndigal. Sëñ Fallou wax na ko, nee na moog Jumaay Tuubaa ñoo yem, liggéey bi du yegg. Saa su ne ñuy doxal lii nii fi mu toll nii mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu soppi war ko defaat ko neneen ak neneen neneen. Kon barab la boo xamante ni dañ fay sàkkoo ngërëm ngir daayira bii nga xamante ni moom moo am fii, fële lañ ko daan defee kër Alaaji Sëriñ Ndooy. Yàlla daa dogal daa am benn bis magum taalibe wàcc fi liggéey def fi 3 fan, amuñu lu ko yóbbu Tuubaa. La ko waral mooy ñi ko yëg ñu néew lañu, bariwuñu. Waaye bi ko sëñ bi déggee dañ leen yéen kat li ngeen waroon def du lii, da ngeen waroon def chaque dimanche bu ne ngeen di daje, bu ko defee lu xew ci seen biir ngeen mën koo xam, lu ngeen war a faj ngeen faj ko, su ngeen demee ba néew ca doole ngeen yaba ngeen wax ko sëñ bi. Ci la ñu ñëw nag taxawal fii daayira bi di ko fi indi, ñu dal koy jëlee kër Alaaji Sëriñ Ndooy ñëw fii di ko fi def. Daayira bi di màgg di màgg di màgg, murit yi jébalu doon ay ndaw, ñu xam ne mag ak ndaw mën nañoo jaxasoo, mag ñi tooge ne ndaw ñi tooge nii, ñu commencé séq liggéey bi di ko liggéey. Liggéey nag day màgg, day yaatu. Yaatu gi nag moo waral ñu dem ba mbayloo mii am ci cër bu mu ci yor, Matar Ndiaye noonu, Assane Mbuub noonu, Cheikh Mbuub noonu, ku ne noonu. Ndax lenn lu mu mën a doon ci kër sëñ bi kenn képp mënu koo yor. Ndax sëñ Samba dañu lu fukk war a yenu, bu ko 20 yenoo day woyof ca ñu ko yor. Lii mooy yaatalu liggéey bi. Olof yi nag nee nañu garab ca kaw lay fekkante, waaye reen yi nag ñooy wuute. Comme reen yaay wuute nag, reen lu mu samp samp am na bu ko féete suuf. Ba tax na kon loolu yi mat naa bàyyi xel, mat naa sàmm. Bu ko defee magi taalib yi nga xamante ni ñoom la ñu Yàlla booleel, ñu fekk leen ci biir kër gi, ñu am ci ak njaboot, jeexal fi seen doole. Te nit fu jëmmam dem, dooleem dem fa, njabootam dem fa, deretam dem fa, lu mu am àdduna ak alaaxira foofu la sox. Bu ko defee yow ndaw bi nag soo ñëwee tolloog moom jamono, di fekkanteeg moom, di dund, di jëflanteeg moom, waggar ko te jox ko cër te jox ko wàccuwaayam, te xam ne doole ji nga yor bay bajantu moom yoroon na ko. Yàlla daa dogal sëñ Modou Aminta moom këram bala moo jox nit dara sax dalay nala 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 ba sa doole jeex, nga xamante ni tey bu la indiloon àdduna doo tala bajantu, bajantu doo ko def. Nga xamante ni amul benn alali sëñ Modou Aminta bu ñuy jox alal mu romb la dem nga jàpp ni kii yor na alal, da ngay jàpp ne ab donga la mbaa dongab laxasaay.
Dëgg la.
Non, moom noonu lay doxee, moom lay yar, noonu lay yar alalam. Saa yu lay jox koom da lay topp di la topp di la topp ba mu wóor ni àdduna jeex ci yow tag, ba bu àdduna ñëwoon ci yow doo ko yëg ne àdduna moo ñëw. Da ngay jàpp ne ak laxasaay la ko war a takk sa ndigg rek, boo yor ay milliards kenn du ko xam ci yow.
Gis nañ tamit comme li nga wax léegi rek, reen yi gis nañ njabootu sëñ Modou Aminta gi diglewuñ liggéey bi rek toog, waaye tey jii ñoom ñëw nañ teew ci liggéey bi.
Waaw, sëñ Sambar démb rek ba sëñ Cheikh Diabel mais ak ñoom Baye Saliou Lam, sëñ bi da leen woo ba ñëw, ñu leen waaye yéen demagu leen, ñu ne ko déedéet, mu leen da ngeen waroon a xëy, waru leen woon a gont, da ngeen waroon a xëy.
Ci
Ndax ndigal lii maa ngi giñ ci baaxu sëriñ, bu fekkoon sëñ Fallou Fall génn moom mooy ñëwal boppam, waaye sëñ Fallou saa yu génnee sëñ Moussa Mbar day gën a feddaliwaat ak laxasaayam, jaajuwaat ngir bëggul dara lu Fallou daan def muy xaar ku ko defal, moom moo koy def.
dëgg la.
Mboolem luñ ko nuyoo ci barab bis bi ba jant bi sox da koy xayma xam ne mu toll, mu ne bis sàngam de bi Fallou wuutee nangam lañ ma nuyoo ci àddi, daal koy def ci mbuus takk ko denc ba bis si mu wuutee yëpp ñëw, mu ñëw ne ko soo fi newoon lii lu daje ci man, ndax ñii war a ñëw ci man di ma nuyu ci yow la ñuy ñëw. Addi ji moo nekk nii, lépp luñ fi war bu dee ordonnance, bu dee ku tawat, bu dee ngénte, bu dee céet, bu dee dëj, lu mu mën a doon moo ko koy defal. Bu noppee ñëw na ko kayit yaa ngi nii, nangam ak nangam moo fi xew, sa ginnaaw la fi xewee, lépp nag Fall yow lañ.
Ko defal ndax lépp yaay borom.
Ndeysaan lool.
Sëñ bi di ko sant di ko sant di ko sant ba mujj sant gi yéeme, mu daal ko man doo ma gën a gore, daal dem këram miraas mboolem la nekkoon ci ay bagage ci biir nekk ba daal koy raxas, daal leen Fall du ma gën a gore, daal di jël bagage jox ko.
Cey.
Ku mel noonu nag bu toppee sa ginnaaw, boo doon dox beneen di nga dox fukk, ngir jëmm la joo xamante ni ku mu topp sa kanam di nga dem, ndax jëwriñ la joo xamante ne moo ko waxoon ca làmmiñam. Man mii lañ wax ne maay jëwriñ kër gi, ñu naa mun a du ma ni kenn duñu raw, du ma ni kenn duñu man, waaye ku ñuy gën a rafet jëf deetul am. Ndax bu nee kenn dootuñu raw, kenn dootuñu raw, ñoom dootuñu raw ñoom. Ndax fa sëñ Modou Minta Fall sampoon bornom ba ci jëf ak jikko ak melokaan ba tey Bamba ji mënaguñ faa yegg.
Wallaay Fall.
Ñoom rek ñoo xamoon programme bi ñuy war a dox ba war faa mën a yegg. Kon bu ne kenn dootul yegg foofa, kon ñoom du ñu yegg, ndax dañuy daal dugg ci biir kenn dootul yegg ji. Moo tax mu ni du ma ni kenn duñu man, du ma ni kenn duñu raw, waaye kenn du gën a rafet jëf, ndax man Moustapha maay bañ loolu.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Assane ci leeral yu am solo yooyu, ci bëgg gi nga xamante ni sëñ Moustapha Mbar bëgg na ko ki nga xamante ni mooy Sëriñ Fallou. Waaye loolu daa rogalaat ba ci taalibe yi, ndax bërki démb bi suudee éléments yi, sëñ Abdou Lahad Guèye maa ngi koy nuyu bu baax, nga xamante ni jëwriñu sëñ Moustapha la fii ci Ndakaaru. Bi mu fekkee fii Baye Cheikh Mbuub ci kër gi, da koo nuyu sukku, waaye yëkkati àddiya jox ko. Nga xamante ni loolu dox na sax ba ñi nga xamante ni ñooy seen taalibe loolu la ñuy jëflante. Waaye kër gii nga xamante ni ñëw nañ fi tey, bi sëñ bi wootee nekkul waa ñaari Baay Faal rek a ñëw. Kër Seera Faal yi gis nga leen seeni couleur yiñ baaxoo di sol ñëw nañ fi, waaye ñi bëgg lu baax te dëkk fii jege si nañ fi, fu ne waaye bawoo na fa. Kër gi buñ ko xoolee day mel ni du kër sëñ Modou Aminta Fall kese kese, waaye këru mboole murid yi la.
Waaw, maanaam mbayloo kër gi ma dugg ci leeral gi nga leeral Abdoulaye Guèye. Abdoulaye Guèye sëñ Moustapha Mbar da ko mos a wax ni ko Abdoulaye mën ko naa mën ko booy wax ak sa mbokkum taalibe ba xolam jóg, boo waxee ci kaw na nga wax ci suuf. Abdoulaye mën ko Faal mën ko boo waxee ci suuf waxal lu mu xamul, ndax koo wax lu mu xamul du la tontu.
Déedéet.
Loolu mooy cosaanu Abdoulaye Guèye, loolu lay topp fi mu toll nii.
Alhamdulilah.
Looloo war ma jooju nga xamante ne ko ci la ko sëñ Moustapha Mbar ubbi loon buntu booba fa lay dox.
Ndeysaan wér na.
Abdoulaye bi muy ñëw ak bëgg la indaale, waaye indaale wala ak xam. Sëñ Moussa ni ko sa bëgg yëpp ñëw na, waaye noo ma nu ma def ba nga xam dinaa ko def. Nga xam sëñ Moussa daa jaayante ci Abdoulaye Guèye. Li ma mën a nettali ci Abdoulaye Guèye bari na lool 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 lool, waaye nag comme jotaay bi di jotaayam dama ko ci ñambaas rek dugal ko ci biir.
Waaw, dëgg la.
Ñu dugg ci beneen mbir mi nga xamante ne moom nga wax muy wàllu kër gi.
Waaw.
Xam nga sëñ Modou Minta du jëmm, day Cheikh Ibra. Waaw, du tur woo xamante ne dañ ko wooyee comme ñu ne mbayloo, déedéet. Sëñ Modou Minta day Cheikh Ibra Fall haqiiqatan. Ni Serigne Saliou Mbacké doon woon borom Touba doon mu jaddit, noonu la Cheikh Mouhamadou Fall Fall doone Cheikh Ibra doon mu jaddit. Kii taxaw fii yeesal, kii taxaw fii yeesal, ku ci ne am foo taxaw yeesal. Cheikh Modou Fallou Fall moo le 8 septembre 95 la takkal mboolem murit bu nekkoon xel kom ci ndigal garaatu murit saadix. Sëñ Touba taxaw di Cheikh Saliou Mbacké ni nañ ma jox ndaw ñi ma def ci lañ defoon ca mag ña, dontoo yeyewu ma ko ma barkee loo ko, du caagin moom moo ko yeyewul, ndax ñim koy defal yeyoo nañ ko la. Ndax ndaw lu ñu jël yóbbu la fa mag ña ne, ndax sa garaat ak sa niveau ak sa martaba yegg na fa, loolooy àtte bi. Waaye sëñ Touba moom lu mu yeyewul pour def ko ci nit amul. Cheikh Fall lu tàbbi ci biir këram raw na. Ba tax na kër gi moom mboolem quartier bi, xam nga jamono yi ngénte nañ ko bu tudd ko ñaari Baay Fall, yaakaar naa yëngu ko ba ñëw nañ fi tudd nañ fi yàlla sax.
Ñëw nañ fi, ñëw nañ fi waaw.
Loolu munta ñàkk, lu munta ñàkk la. Dañoo dem ba jamono reconnaître ko def ko, waaye ba mu amee yàgg na. Saayir si li ñuy door a leeral, waaye baatin bi tàbbi woon na, ndax fii ñaari Baay Fall la musa doon. Kon bu ndemee ba tuddee ko ñaari Baay Fall, kon dañoo fekkiwaat buum ca boy boy ba daal koy yeesalaat. Waaye loolu moom musu fee jóg. Kër sëñ Moussa Bassirou, kër Cheikh Ibra, ndax Cheikh sëñ Touba Cheikh Ibra Fall moo waxoon ni fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga. Kon mbërum Cheikh Ibra Fall ngi nii nga xamante ni ku nekkul fi kenn ku dul jëmmi borom Touba ji, nga xamante ni fépp fu fi nit ne boo amee jafe-jafe sa biir kër ak fu mu mën a doon, boo tabbee ci biir kër gii raw nga. Fii amoon na fi ay ñag yu fi newoon, ay ñag. Benn ñag bi dañoo xëy indil ko jaaseeg fital bëgg koo rey, mu daw dugg fii. Bi gars yi dawee topp ko, police ñëw, dañ ne ko dañ ne dëpp leen, ndax kii kër Cheikh Ibra Fall la tabbi, fii kër kenn du fi tabbi ci lu dul ndigal. Nga xamante ni kon këru rawukaay la, muy barab boo xamante ne dañ fiy daje mbayloo di liggéeyal yàlla, di fi bijjanti ko, di jonjoo ci murit akuk taalibe, di am lante, di dem lante, di fekk lante, ba lu mu manqué mbaa mu am gàllankoor mbaa mu am jafe-jafe, loola buñ ci tabbee rek loola di daal di sotti mel na mu war a mel. Ñii fi nekk nag ñoom xam nañu cosaanu kër gi, ndax sëñ Modou Minta bi mu fi nekkee fii la daan toog, fii amoon na garab.
Léeg-léeg nit ñi di daw di entraînement di ko fekk di ko wuti dem géej di ko romb di ko xool, léeg-léeg ñu gestu ko xool dem. Ma ne sama xel cey suñu borom ñii di doole la ñuy wuti, waaye xoolal borom doole jaa ngi ñuy toog, waaye nit lu mu xamul xamu ko. Waaw, wóor na sama fii la daan toog ci keppaar gi fii nii ci garab gi amoon fii ci bunt kañ gor ko. Da ko romb nii daw di dem entraînement di uti doole. Man leen yéen day yéen a ngi uti doole àdduna te borom doole jaa ngi nii, àdduna ak àllaaxira boo taxoog moom rek mu taqale li mu yor. Waaye loola booba foofu nit ku ne fi jamonoam toll rek fa la mën a doxe, fa la mën a waxe, fa la mën a jëfe. Loolu nag lu Yàlla dogal la. Waaye mboolem quartier bi ñu fi dëkk di góor di jigéen di mag ndaw xam nañu kër gi, xam nañu wàccuwaay kër gi, xam nañu meloo kër gi. Ndax fii ñi fiy daje ñëpp ku ci ne yar ak teggin ak worma rek moo la fi bàyyi, ak ndigalu sëriñ bi ak jëfe ndigal yi bàyyi tere.
Dëgg Demba yaa ñi moom, Cheikh Modou Fallou Fall yaa ñi moom, Cheikh Modou Fallou Fall yaa ñi moom, Fall yaa ñi moom, ñun tey yaa ñi moom Fall, Cheikh Modou Fallou Fall yaa ñi moom, Fall ñun yaa ñi moom. Cheikh Modou Matum Sëriñ soo ko warantee nga ñëw ba amoo fii ni amoo gars yi boobu léegi ñoo ngi fii. Yaa ñi moom, waaw, moo ñi moom Fall bu ñu dund ak bu ñu dee ma dëggan Demba yaa ñi moom.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Cheikh Fallou lañu wóolu, Cheikh Fallou lañu wóolu, Yàlla daal Fall nga yëngu. Cheikh Fallou lañu wóolu, Yàlla daal Fall nga yëngu. Cheikh Fallou lañu wóolu, Yàlla daal Fall nga yëngu. Bani Seex ndeke Seex Moodu Fallu Fall Bani Seex ndeke Seex Moodu Bani Seex ndeke Seex Moodu.
Ñaaño asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Fay leen nuyoo bi, sëñ bi ne asalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Xaar ko, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mboolem jullit yi fi teew yëpp nag, di nuyu it bokki taalibe yi fi teew yëpp. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax tedd gi toog di Sëriñ Assane Fall. Ah, li waral loolu itam faaw ñu leeralal leen ko ba mu leer leen. Su boobaa ngeen xam ne ki ñu wax loo am xelam a dëng wala am xelam a rafetut, waaye na ngeen xam ne ki koy wax loolu lépp ma rafet, lépp ma mat. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, ndax wax ci mbooloo dafa jafe, te wax ci mbooloo ñëpp dégg la nga wax wala nga déggee ñu déggee na nga waxee, loolu yombut. Waaye ndigal nag mooy mel noonu, sëñ bi moo nu digal ñu war a wax ak yéen ci ay cant ak i ngërëm yoo xam ne nii seen jëf moo ko waral. Loolu lañ leen di leeralal. Maa ngi jégalu nag ñëpp nag, tey jégal ñëpp it. Sëriñ bi mburu yaa ngi leen di sant. Sant gi nag Fall dañ koy tàmbalee ci sa jëwriñ ju baax ja di Cheikh Mouhamadou Falilou Fall mu baax moomee. Ndax murid yi kenn ku ne seere na nga fii nii kër gi mu am fii bi mu nga fiy am, defe naa ni so li ëpp ci at yi sori na booba lool. Amoon na fi kër lu jiitu loolu, waaye dégg ngeen sax ñu di ko wax ci wolofal wa di ko wax. La ko xañoon nag moo ko may lii rek, mooy fas yéene jëf liggéeyal Cheikh Ibra bi dara bañ cee manqué rek. Ba mu jaayee kër googu nag mottale ko addiya yooyee la ko sëriñ bi fayewaat lii. Kër gam jaayoon suñ ko xooloon xool kër gi ni ko fayee, xol dana sedd, xel dina dal. Kon defal yàlla moom mi ngi noonu, noonu rek la mel. Jaayante gam jaayante woon nag séntuwu ci woon ñu ko fay kër mbaam di da ko jaayante ngir jëmmi Cheikh Ibra, ndax bëggul sas woowee ñu waxoon mu dara des si ñu di ko jébbale mbaam mi des denen. Loolu ma ko jaraloon nag, su doonoon Cheikh Ibra sax ñu ni dafay nekk bañ sa booy, su fekkante ne dafa da cee magoon booba ñu moom loo tax mu def ko, waaye booba baay yaa ngi fi, mag yaa ngi fi, waaye da ko jaraloon nag. Jaral googu mu ko jaraloon nag ci liggéeyal Cheikh Ibra, diggam ak Sëñ Tuubaa, lu mu ko digal mu def ko te du ko tere dara. Loolu moo waraloon mu jaay kër ga mottali addiya yooyu ba addiya yooyu mat. Loolu itam nag moo jur lii rek. Kon loolu ñu ngi koy leeral murid yi, xam ne payoog yàllaa ngi nii. Yàlla moom boo ko lebalee ci sa doole bu ñëw dooleem lay ñëwee. Kon na ngeen bàyyi xel ni ku lebal yàlla, yàlla dina la fay, te gis ngeen pay gi. Lii nag day mel ni faxase di woom la, waaye du dara nag ci la war a am boo lëgee. Ñu di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal nag ni képp ku fi teew sëriñ bi gis na la, sëriñ Falilu gis na la, Cheikh Moussa gis na la, rawatina ñoom ñi toog nag. Njabootu sëriñ Modou Falilou Fall gépp gis nañ leen, yëg nañ leen. Sëriñ bi nag sant na leen cant goo xam ne am na tàmbali waaye amutu yam nag. Tegu ko nag ci ko lu ko neex, da koo teg ci seen jëf. Ku jëf te yàlla tax, soo koy gërëm te yàlla tax, day yomb lool. Li ngeen def dafa yomba wax lool, yomba seere lool. Ku nangu ak ku nanguwul xam ngeen ni seen jëfi tey jii ngir yàlla ak jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Falilou, kenn ku ne xam na ne jëf ji rafete ngi nii, jëf ji neex a nettalee ngi nii, jëf ji neex a wonee ngi nii. Kon loolu na ngeen xam ne ki ngeen lebal am na pay te dina fay, te bu fayee ngeen rus, ndax seen doole ngeen ñëwee, te bu ñëwee dooleem ngeen xam ne yéemu leen doole, te su boobaa li ngeen bëgg lépp dana ko mën a am baax a baax. Sëñ bi xoolam sedd na guy ci yéen. Ñu delluwaat nag ci suñu bokk taalibe bi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ah, sëñ bi dafa wax ne sëñ Asan mii lim miin ci kër gi sax ñun miinuñu ko ci, lim miin ci jëwriñ yi miinuñu ko ci, ndax taxawaayam ak doxam ak yittewoo gum yittewoo ndigalal sëriñ bi, sëriñ bi di ko fa yabal si bis bu ne muy wax ak yéen di def ak yéen. Loolu moo tax mu leen leeralal loolu. Li ma ci mën a wax mën na koo wax bu rafet, waaye daa bëgg wax mu jaarale ko fi man rek. Mu di leen xamal ne jëwriñ yi fi nekk, sama nijaay Maguette Dieye mii mooy ki nga xam ne moo jiite daayira mag ñi fi ne. Bi mu ci nekkee itam nag dafa lëkkaloo nag daayira ndaw yi. Daayira ndaw yi danoo wax ne Assane Mboup Mooy jëwriñ ji. Bi mu nekkee ne jëwriñ ji nag, moom it dafa del lëkkaloowaat ak yeneen yi jëwriñ yi des yëpp nag, ñu àndandoo bokk pas-pas bi. Mbooloo nag mun dajee faaw kenn jiitu, faaw ñu ne kenn jiitu kenn topp ci rek. Sëñ bi nag daan wax naan jiit moom taxut a gën, des ginnaaw yi taxut a bon. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Sama nijaay, mbooloo maa ngi lay sant di la gërëm ci saw àndin ak ñoom. Cheikh mi wax na ko léegi, nee na sama borom da leen a boole ci liggéeyal sëriñ bi, waaye liggéey gi leen boole itam nee déggoo gi di leen a neex lool, ndax da ngaa wàccee sa bopp ba tollook ñoom, won leen ni lu ngeen nekk ma ne ca, lu ngeen jàpp ma jàppale ko yéen ngir jëmi sëñ bi rek. Ànd googu nga ànd ak ñoom, seen xol sedd na ci bu rafet, sedd na guy. Di ñaan na nga yàgg ànd ak ñoom, ñu yàgg liggéeyal sëriñ bi te yàgg ko sool ci Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall mii, moom Cheikh Mouhamadou Fallilou di jëwriñ yi ak rakkam yu baax yi mu àndal. Loolu ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Ba loolu wéyee itam, li ngeen wax ni daayira bi fi ne xama Touba Amakaat bi, seen pas-pas ak seeni taxawaay ñëpp a ko gis, ñëpp a ko rafetloo. Ñun ñu fi ñëw ñëpp dañ leen a jàppale si rek, waaye li fi taxaw lépp xam na ne seen pas-pas ak seen bëgg moo ko taxawee. Ndax ku ci mel ne man, bu la nee ñëw naa fi it ñëw bu bëriwul, bu leen xam naa fi it xam nga bëriwut, waaye yéen nag mos leen fee jóg guddi, mos leen fee jóg bëccëg. Kon na ngeen xam ne lii yéen a la Seex Mouhamadou Lamine Bara waxoon rek, lépp murid yee, waaye lépp yéen a murid yi, lépp yéen a seen wërsëg, seen doole, seen xalaat, seen lépp ngeen jëmee ko fi sëriñ bi. Loola kenn ku ne xam na ni pas-pas ba dara des ca. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi nuyu murid yi, murid yëpp, leen jotali nuyoo bàyyi ko ci jëwriñ yéen a bàyyi ko muy Cheikh Mouhamadou Fallilou ak Cheikh Moussa, leen jotali seen cant ak seen ngërëm bu baax a baax a baax ci taxawaay yi ngeen xam ne taxaw ngeen ko ak wuy si ngeen wuy si ci liggéey bi. Loolu seen maa ngi sant leen ci gërëm bu baax a baax. Xam ne moom murid moom amul lu may lii rek, te ndigal rek, ndigal yi ak ngeen ko jëfe lool. Lu leen sëñ bi woo rek wuyu ngeen ko fa, lu mu leen wooyee nu mu ko bëggee defee ngeen jëfe ngeen ko ni ba ci ba tey ba liggéey ba ci liggéey tey bii. Kon nag loolu sëñ baa ngi leen ci jot ay cantam ak ngërëmam, di ñaan rek sama borom ngeen yàgg ko jëf, ngeen yàgg a taxawee ndigalam te daje ci ngërëmam baax baax.
Ilaha malikul haqqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.